Salaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen ñi di topp seen YouTube Diine 4 TV, ñu ngi nuyoo bu baax, ziar. Ñu ñëw nag tey ci ñi bëgg a xam seen tabian wala seen étoile wala seen sarax. Xam naa loolu day xaarandi ba ci kanam, incha Allah, bu guddiwut wala suba. Kon tey moom xaatim bi nga xam ne laaj bi yàgg na fi, moom la ñuy indi, muy wenn yoon ci yoon yi nga xam ne yoonu dax mus la di dox nag ci lu am solo loo xam ne ñenn ñi dañ ko yittewoo, muy lu jëm ci wàllu tasxiir. Waaye nag waxuñ waxi noob ka waxoon naa lu jëm ci noob moom duñu ko dugal, parce que boo ko defee rek nit ñëpp yemuñ, bu ko keneen jëfandikoo ci doomu jàmbur yaa ko lor. Te it comme duñu génne xaatim boo xam ne maanaam motut, wóor nañu la lu ñu génne bu ko nit ki defee mën na ci da ci gis maanaam njëriñ bu ànd ak dogal Yàlla. Kon duñu génne lu jëm ci wàllu nopp. Waaye tasxiir gi nag mun na jëm ci loo xam ne lu mel ni nit ki maanaam nekk ci bérébu liggéeyukaay yi ñu ko fay sonal, wala sax mu am koo xam ne daf ko yoreel dara lu mel ni bor wala yenn xeet yu demee noonu daal. Loolu mooy dañoo tuddee tasxiir. Te it moo tax ju xaatim bi bokkut ak nag lu jëm ci wàllu nopp nga xam ne rakku naxati xakimun sa xulxul, yenn xeetu xaatim yooyu daal nga xam ne bëgguma ko sax tudd, yooyu moom duma ko génne. Waaye daal ala kulli xaalin xaatim bi di tasxiir lu am solo la. Bu ko defee nag naka lañ koy dugalee? Bu ko jàppee comme xaatim yi nga daan gis, déedéet, day mel ni yaa ngi doogay gis tey xaatim bu bees boobu musta gis. Loolu bàyyi ko xel te nga settantal ko bu baax, nga topp ko xool ni ma koy defee, parce que ni nga miinoon mooy danga naan 1 2 3 4 5 6 di dem. Déedéet, bii demewut noonu, danga koy settantal bu baax, utiliser sa xel, di nga ko mën a comprendre. Donc li war a dugg ci xaatim bi mooy 1528, 1528 li moo war a dugg ci xaatim bi. 1528 moo nekkaat nii ci français, 1528, 1528 lii moo war a dugg ci biir xaatim bi. Léegi naka la ciy duggee? Muy nag lu am solo lu ma tax xam. Fii ngay départ, nga def 1, gis nga, nga def 2. Li nga miinoon nag mooy danga naan 3 4 5, waaye nag bu boobaa du noonu, da ngay taxaw nga xool nag bu baax gis li ñuy def. Kon da ngay ñëw fii def 1027 de 127 laa bëgg wax de, ma ne 1127, 127, gis nga ko, nga def 128, gis nga. Léegi nag xam nga mun nga doon xaar ay 129 wala nangam nangam, waaye nag fekk demewut noonu, du nekk 129. Léegi da ngay xool nga settantal bu baax, am nga 1 fii, am 2, gis nga, am 127, 128. Léegi nag kon 128 yi yaa ngi ci yokk 1272, 1272 nga ci yokk, 1272. Léegi 128 plus 1272 dafay nekk 1399. 1399, gis nga, nga ñëw ñaari 0 4 1, yaa ngi am 1400, 1400. Soo jigee ci 1400 nga xool bu baax, 1 setantalal 0 4 1401. Léegi nag looy seetlu am na fu des fii, loolu di nga ko seetlu, ngay gis ne kon foofu bi ma nee 1 moo nekk nii, 2. Léegi li ma waroon a def mooy 1026, xawma 126. Gis nga, waaye maa bàyyi woon kër googu agum. Kon boo dugal xaatim bi, da ngay def 1, nga def 2, nga ñëw fii nga def 1026. Fii mooy troisième kër gi, 1026, 1027, 1028. Léegi nag 128 boog, 128 yi nii da nga ci yokk 1272. Boo ci yokkee 1272, dafay nekk 1399. 1399, nga ñëw fii 1400, 1401, xaatim bi jeex. Léegi nag fii nga gis mu xonq, aajo bi nga am mooy dugg foofu. Yaa xam nooy tëgge aajo bi, yaa xam nooy tëgge aajo bi rek, waaye aajo bi nga am mooy dugg foofu. Yaa xam pël nga koy làkk, séeréer, wolof, joola, waaye daal boo ko bind, na nga ko bind ci araf lettre yi abajade yi. Soo ko ci bindee, déchiffrer ko, daal di koy dugal. Comme ci misaal, ma bëggoon cee dugal rek huwa, je pense huwa 11 la, parce que 5 plus 6, donc 11 lay doon. Su fekkoonte ne maanaam huwa laa bëgg a dugal fii, nii laa koy def. Kon damay def maanaam 6 plus 5 mu nekk 11, ma dugal ko fii. Exemple laa la jox. Léegi nag yow yaa xam li nga bëgg. Yow Yàlla, Yàlla nag ma tàggatal xolu diw mi ma bañ. Yow Yàlla, Yàlla nag ma dimbali ci kii di ma liggéey. Yaa xam noo koy làkkee ci benn rapport, tëgg ko, dugal rapport bi foofu. Loolu nga bàyyi ko xel, incha Allah. Léegi nag soo dugalee rapport bi foofu ba pare, naka nga koy jëfandikoo ak lan ngay wird? Boo kiwee rapport ba pare, fii gis nga comme ci lu mel nii, fii ci lu mel nii nga koy bind, moo nekk alliway xànjar. Ci lu mel nii nga koy bind, alliway xànjar. Léegi nag li ngay wird mooy aaya bi, mënees na ko bind. Aaya bi moo nekk nii: fa buhi tallazi kafara. Aaya bi nga koy wird. Léegi aaya bi nag tamit day wër xaatim bi, day nekk fii, nekk fii, nekk fii, nekk fii, mu nekk aaya fa bu'ita allazi kafara boobu. Kon xaatim baa ngi noonu, noonu la demee. Ma baamuwaat, nga seetantal. Da ngay def 1, def 2, gis nga. Après nga ñëw def 1026, 1027, 1028. Après 1028, xaw ma 126, 128, 128 yi nag nga yokk ci 1272. Boo ci yokkee 1272, dafay nekk 1399. Nga def 1400, 1400, mu daal di jeex. Léegi nag nga wërale ko fa bu hital lati kafara. Bu ko defee nag nga daal di wirde li nga xamante ni moom laa wax, mooy fa buhital lati kafara, fa buhital lati kafara 1528. Léegi nag xaatim bi soo defee ba pare, pour nga xam ndax baax na wala baaxul, da ngay xool. Soo calculer fii, dafay nekk 1528. Nga calculer fii aussi, mu nekk 1528. Boo calculer fii tamit noonu lay demee, 1528. Yëpp bu ci nekk foo calculer 1528 lay nekk, 1528 lay nekk. Bu ko.